Ay moroom la fa nekkal nag, ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla def ñu génn balaa ngoon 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 ngoon, incha Allah rek.
Jërëjëf.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla buur bi def.
Allahumma amin.
Yàlla na Yàlla dëgëral suñu ànd bi.
May leen ko loxo.
Yàlla dàqal seytaane ak
Allahumma amin.
Dëgëral ñu ko lu ñu jot ko. Wax daal xam nga lan la mag yi na fi jugee, ñu fal ki ñu xamante ni moom mu ñu yaakaar ci moom, ñu am ci moom tamit ñu xam ne moom la. Mais Macky moom na doy, na doy, na doy.
Merci. Merci beaucoup, Mohamed. Mohamed, j'ai besoin de vous. Mohamed, j'ai besoin de vous. Parce que yow yaa ma war a jox turu ku war a yéegaat ci kaw podium bi. En attendant, ñu ngi sant di gërëm képp koo xamante ni def na déplacement teew fii tey pour exiger la libération immédiate et sans condition des détenus politiques. La famille ou le représentant de la famille de Papito Kara depuis Parcelles Assainies est demandé sur scène. Dama ne, ndax xam ngeen Papito Kara luñ ko jàppee? Gàcce la ñu am ci suñu justice. Le procureur est soumis. Le juge d'instruction en complicité du procureur. Famille Mor Gueye bu préparé wu. Papito Kara revue de presse la doon def. Di reetaanloo ay nit. Ñu jàpp ko, tëj ko ci kaso bi. Dafa reetaan lu.
Mais léegi gars yi.
Au moment est-ce que xam nga ni
Dafa mel ni boo nee Macky da ngaa rafet sax, ñu yóbbu la kaso quoi.
Dama ne, est-ce que xam nga ni bu ñuy tëj Papito Kara ci revue de presse, Bougazelli mi ngi dox ay soxlaam. Te ñu jàpp ko 32 milliards de faux billets. Une justice à double vitesse.
Jaajëf, ñu jox papa Papito.
Il ne faut
Kara magam la ñuy jox, ñu teewlu tuuti rek. Aywa, bismillah.
Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu mbooloo mépp. Man maay magu Papito Kara, Alaaji Maawo Gueye, ñu gën maa xam ci Makhtar Gueye. Papito Kara ñoo bokk benn baay, muy xale bu ndaw, jël liggéey, sàccul, fenul, jaayul yàmbaa, demul ci jabar jàmbur, nekk ci rajo télé bi ñuy wax Leral TV. Fa la nekkoon di liggéey. Mu war koo taxawu bu baax a baax a baax, taxawu ay bokkam yëpp, taxawu papaam, papaam wéradi, mu war koo jàppale. Ñu téye ko ci kaso bi te deful dara lu dul di def revue de presse, reetaan loolu nit ñi comme si la muyel ak tonton aji ni daa def. Saar boobu képp la te mu jugee wax dara, mu def revue de presse, ñu jàpp ko, tëj ko, nax ko. Suur biñ ko mayee jabar, sër biñ ko mayee jabar, biñ del see lañ ko jàpp. Benn femme moo ko woon ne ko damaa am publicité moo bëgg nga defal ma ko, nan daje hôtel sangam. Mu ne ko mën dem ci hôtel ndax doomi jullit laa. Booba ne ñu daje ci station. Mu ne ko station ban moo la arrangé? Mu wax ko ni ko arrangé. Bi mu xëyee, avant muy jóg, woo na ko ñetti yoon. Bi Pape jógee ñëw ci station bi, mu woo ko téléphone. Pape ne ko maa ngi nii ci station bi. Mu ne ko xaaral, maa ngi lay jël si. Loo sol? Pape Gueye wax ko lim sol, Papito Kara wax ko lim sol. Nis gis benn waaye ak station tàllal carte, ne ko police moo la jàpp. Mu ne ko lan laa def? Mu ne ko boo demee ñu wax la ko. Te deful waxul. Ma bëgg nag ngeen bàyyi sama rakk ji mu dem liggéey yi. Xale la, dafa toll ci liggéey, bàyyi leen ko mu dox doxam dem liggéey. Ci yar lan ko yi ab yar lan ko yar ak liggéey ak dunde aw ñaxam. Kenn mësu koo dégg tox secret sax du ko def, liggéey rek la xam. Maa ngi sàkku ñam fa nekkal ñëpp, kenn ku ne delluwaat ci ay bokkam. Président Macky Sall, kilifa nga, dañ lay jox respect, duñ la manque de respect, waaye nag rakk ji na nga ko bàyyi, yaag ñi ko àndal ñëpp, mu dem liggéey. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf. C'était le représentant de la famille de Papito Kara bi ñu jàppee ci mbiru ñàkk fayda yooyu. Mohamed, kan moo ci topp? Mor Gueye, la famille de Mor Gueye. La famille de Mor Gueye est demandée sur scène. La famille de Mor Gueye est demandée sur scène. Qui d'autre?
La famille de Ousmane Diagne.
La famille de Ousmane Diagne.
Son oncle.
Dama ne, est-ce que xam ngeen lu ñu jàppee Ousmane Diagne? Procureur nee na day bañ ku ree. Sama gars yi, nañu ree. Ree leen. Na xol yi feex. Allez, allez.
Waaye sinon ñu ngi saluer présence ay honorable député, ku honorable Abass Fall, ku Ci mel ni honorable Mbaye Diouf, ku ci mel ni honorable Rama Bodian. Ñu ngi saluer présence autorité yi fi nekk yëpp, di jox parole la famille de Ousmane Diagne.
Allez, Allez, on donne la parole.
Ok.
Di fàttali ne Mame Diarra Fam est là. La famille de Mor Gueye, vous avez la parole.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen ñaan na leen tey li ngeen def rafet na, na gën a yokk. Nañu libéré suñu frère yi, defuñu waxuñu. Mor Gueye bi ñu koy jàpp, këram la jógee di dem, demul sax Dakar, ñu tànn ko pièce, jàpp ko, deful waxul. Ku xool kanamam sax xam nga ne kii du bandi, ak ñeneen ak ñeneen. Li ma lay wax Macky Sall nag mooy na am yërmande si xale yi. Ay borom kër lañ, ay xale lañ ñu am avenir, ñu tolloogul fenn seen buntu àddina. Na leen bàyyi te Yàlla tax. Yéen ay rafetul. Sama yaay mag la, am na 80 ans, mënul ñëw, bu doxee cinq pas toog. Dama ko bëggoon a andi si oto ba Macky Sall aw yaramam xanaa dina daw. Ah, du daw. Léegi nag comme du daw, na xool ci picc yi fi jóge léegi. Xam nga picc yi dañ leen téye depuis Obélisque ba fii, ñu di leen génne, ñu xam ñu dee. Na xool si loolu, nga gis ñu tëj si néeg suba ba ngoon jot, génnoo, sa yaram bi am picc, tàngaay di la bëgg a rey. Na libéré xale yi, sonn nañ, na leen libéré te Yàlla tax. Loolu daa amal lu may wax. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup, Mohamed. La famille d'Ousmane Diagne est demandée sur scène. Beneen famille bu ci topp kan la?
La femme de Pape Mamadou Seck.
La femme de Pape Mamadou Seck est demandée. Donc, nous allons donner le représentant de la famille de Ousmane Diagne qui va prendre la parole.
Waaw, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu, di kontaan ci yéen, di kontaan ci sunu mag wala sunu sœur Mame Diarra Fam. Boobu ba tey mi ngi dox loo xam ni lu génne libéré nit ñi. Dama ni Ousmane lan lañ ko tëjee? Ousmane Diagne lan lañ ko tëjee? Dañoo fàtte Alla Seck nee na woon teex teex may ree. Xanaa bu doon jamono ñi kon dinañ ko jàpp. Dama ni jamono ñi li xew Sénégal mooy ñi nga xam ni dañ leen war a tëj, dañ leen a bàyyi. Ñi nga xam ni di tëj ñoo xam ni waruñu leen a tëj, loolu moo fi am. Libéré Ousmane Diagne, libéré les détenus politiques.
Les détenus politiques.
Loolu la ñuy ñaan Macky Sall, na bàyyi ñii ñu liggéey. Ndax ana ñi mu tëjoon? Ana Karim Wade? Ana Khalifa Sall? Ban lan la amal importance Sénégal? Amul, amul, amul. Ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, di kontaan. Temps bi dafa gàtt. Ñun nag yéen ñi ngi ànd waa kër ñoom Ousmane Diagne, yooyu dara ndax mbooloo mi ñu ngi ci ñoom guddi ak bëccëg, muy soxna muy tantam bii ma àndal. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Jërëjëf. Donc beneen délégation bi ci topp mën na jege si.
La femme de Pape Mamadou Seck.
Sama gars yi, mbaa xam ngeen suñu jógee fii fu ñu jëm? Olof Ndiaye nee na, Olof Ndiaye nee na nit soo waxee wax déggul, nit soo waxee wax déggul Donc on va donner la femme de Pape Mamadou Seck qui va prendre la parole.
defal mu gis.
Après ñu ñëw ak yéen ci perspective yi.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di ziar, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ne Papa Mamadou Seck mi ngi leen di sant, di leen gërëm.
La famille politique de Cheikh Oumar Diagne.
Maa ngi ñaan Macky Sall mu libéré Papa Mamadou Seck.
Nga takkalaatal ma ko doo ma ko dindi.
Na libéré Papa boo xam ne deful waxul, ana day dem yoonam rek, ñu dogale ko, daal di koy encercler. Ma yow la Papa Mamadou Seck? Mun leen man la Papa Mamadou Seck. Ñu ne ko war ñu kër Papa Ousmane Seck, dañ la localiser. Mu ne leen xaw ma kër Papa Ousmane Seck. Ñu jël ko, toroxal ko, yóbbu ko. Papa Mamadou Seck dafa am ay njaboot, dafa am doom, am ay soxna, dañ ko war a libéré. Deful waxul, di liggéey liggéeyam, amul problème ak kenn, agressiful. Ñu di ko jiiñ tey, di ko jiiñ lu nekk. Mu bëgg leen a xamal ni leen Papa Mamadou Seck, man maa ngi nii, ay njabootam a ngi nii, ay xaritam a ngi nii, nañ ko libéré. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Politique.
Dama ne
Cheikh Oumar Diagne, représenté par Mor Niang.
Xaaral, xaaral grand, ma jël micro.
Dafa leen lu ñu waaye coow naa ci trop. Te tey aw ma entraînement.
Delil bi, bàyyil ma ñëw.
Donc di wax ni terroriste ci am mooy ñi terroriser Sénégalais yi.
Grand,
Ñi terroriser Sénégalais yi nan la? Wala ma laaj suñu sëriñ Moo terrorisé Sénégalais yi? Yaa ngi yëg léegi wax ñu kan moo terrorisé Sénégalais yi. S'il y a un seul terroriste sénégalais, il s'appelle Macky Sall. Le procureur de la République, le juge d'instruction, le ministre de l'Intérieur et le ministre de la Justice. Ñii ñooy les vrais terroristes.
Léegi takkal benn takk pare, après ñu placé ko noonu.
Xaaral, xaaral mu génn micro bi.
Bi day ñëw. Ma xool gris bi, anam xool gris bi.
La famille de Mor Niang est demandée. Ah voilà, Cheikh Omar Diagne. Ñi représenté Cheikh Omar Diagne ñooy jël kaddu. Donc Mor Niang mooy jël kaddu ci turu Rassemblement pour la vérité, mu nekk parti boo xamante ni professeur Cheikh Omar Diagne daf ko mettre en place tey ci suba, ñu jàpp ko ci ngoon.
Ah, dugal ko, dugal ko.
Donc Mor Niang, vous avez la parole.
Donc salaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi leen di nuyu baax. Donc ñu ngi rafetlu bu baax seen teewaay yéen ñëpp. Tur bi Mor Niang la, nekk membre Colicot, en même temps représenté fi waa RV. Te yaakaar naa ñu ngi fiy teewal ki nga xamee ni ñëw di naqarlu comme ñëpp jàpp biñ jàpp professeur Cheikh Omar Diagne. Ndaxte comme ni ko gars yi waxee, professeur dafa def conférence de presse pour déclaration RV le soir, yëggul sa këram, ñu convoqué ko, mu dem wax lan la wax li nga xamee ni loolu la imam Alioune Badara Ndao waxoon bi muy dund. Ñu ne deewu imam bi dañoo jàpp ne Macky Sall ak ay ñoñam ñoom ñoo ko rey, te loolu ñun ñëpp moom lañ wax. Kan moo rey imam? Kan moo rey imam? Loolu la professeur wax, ñun moom lañ wax, imam loolu la wax. Kon nag ñu jàpp ñun ñëpp tëj ñu te payeeguñ. Lii c'est une première. RV ñu ngi fi ànd ci biir Colicot te pare nañ pour combattre ñëpp ñoo xam ne ay détenus politique lañ jusqu'à l'horizon 2024. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf. Voilà, donc moom Mohamed, tu es demandé ici pour nga jox ñu turu ko war a yëg après. Maa ngi demee ko fii ay ma waaw, famille Ousmane Seck nañ jege si.
Ousmane Seck.
Pape Ousmane Seck, maa ngi nemmee ko fii ay mag, suñuy maam ak suñuy papa. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm ci seen taxawaay. Yéen a ngi toppatoo xale yi, yéen a ngi leen di gunge. Donc mag yi fi teew ñoom ñëpp, honorable yi ñoom ñëpp gis nañ leen. Mame Diarra Fam est là parmi nous, Abbas Fall, il est là parmi nous, la mairesse de Golf Sud, Khadija Mahécor Diouf est là parmi nous.
La famille de Madické Diop bu ci paree ñu woo famille Pape Ousmane Seck.
Salaamaaleykum mbokk Sénégal, ñu ngi leen nuyu di am mbégte, kontaan di ci teewaay bi ak taxawaay bi ak vraiment wane ne ay Sénégal ngeen, wane ne da nga am seeni droit war koo taxawu. Xam ne képp koo xamante bi ni Yàlla dogal na Macky Sall jaay la doole di la tëj ci kaso bi, ñun ñëpp doon na war a ànd doo taxawu ko, parce que Macky Sall jàpp na ni moom mooy bandi bu mag bi. Bu ñuy war bandi dëgg mooy Macky Sall. Madické Diop mi nga xam ne ñun moom lañ fi nekkal, Madické Diop ay fumigène lañ ko jàppee fële ca port ni da ko doon jaay. Ki nga xam ne Yàlla dogal na nee na maanaam moom moo ko boolee ba tax noonu jàpp ko, nee na 31 décembre la mu jël ba gisanteeg moom. Te Madické benn fumigène la amoon boo xamante ni bu yàq wala te yaakaar naa ne ku dugg port wala nga dugg ci marché port di nga xam ne place boo dem di nga fekk lu fa jaay ay fumigène. Mu ni léegi maanaam ñi nga xam ne ñoo doon def manifestation yi, Madické moom moo leen doon jaay fumigène yi. Pourquoi? Ndax maanaam fumigène yi ndax dañ koy aaye Sénégal, waaye aaye wuñ ko. Ana fumigène yi fan la jaar ba dugg Sénégal? Lan moo tax kon doomi Sénégal ñëw fi di liggéey di daan seen doole, ku fi ñëw rek ñu toroxal la wala ñu jàppale di la tëj ci biir kaso bi? Pourquoi? Madické ngi nii, biñ ko tëjee ci kaso bi même pas un mois la doo la soxnaam am ko ne fii may wax ak yow, ñun ñoo dem taxawu ngénte le, waaye Yàlla xam na ni fekkewu ko. Ah, tax mi ngi nu tëj ci kaso bi, di ko jaay doole, di ko def loo xamante bi ni dara jaaduwu ci. Te ñun ay Sénégalais lañ, danoo am suñu droit war koo taxawu. Kon nan leen libéré te bàyyi leen te bàyyi ñi nga xam dañ leen te ñëpp, ndax bu ñuy wër ay bandi mooy Macky Sall ak gouvernement am. Jërëjëf. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen nuyu, di am mbégte ak kontaan bu baax a baax. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf. Di fàttali ne Assane Dramé démb dañoo jot ay information que ni ñu ngi koy torturer foofu ci prison de Rebeuss. Woote na tey dëggal ko. Moo tax nous prenons à témoin toute l'opinion nationale comme internationale.
Oui.
Que lépp lu dal, waxuma Assane Dramé, mais benn détenu politique, benn responsable la am, muy Macky Sall mi leen fa yóbbu.
Kese.
Donc moom kan moo topp ci liste bi?
La femme de Pape Ousmane Seck.
La femme de Pape Ousmane Seck. Di fàttali ne le surga national, le mindaan national, notre Guy Marius Sagna national,
il est là parmi nous.
Il est là parmi nous.
On va jeune.
Guy Marius Sagna est là.
Salaamaaleykum mbokk yi. Ñu ngi nuyu ñëpp ñu fi taxaw ñëpp ñëpp ñëpp, ñu ngi leen di nuyu.
Gis ni ngeen taxawee fii, xam nañ ne bàyyi woo leen ñu benn yoon, seetaanoo leen ñu benn yoon. Xeex bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñun ñoo koy xeex. Ndax tey jii bépp détenu bi ñu jàpp fii nii, bépp détenu amul otage politique, amul kenn. Tey ñëpp tey bu ñu génnoon dañuy ñëw taxaw fii fees dell, ndax Macky Sall nekku ci dëgg, nekku ci yoon. Fu mu toll nii lii raam ci ñag bi fépp la jëm, parce que ñun ñëpp ñu toogee di seetaan, ku ne dina dugg sa kër, te balaa muy dugg si benn kër na ku ne génn taxaw, parce que boo taxawul li ñuy def xeex la. Tey jii ñu suñu jëkkër yeeg suñu mbokk, suñu rakk, ñëpp dañ fi taxaw doon xeex. Kon bu xeex jotee na ñëpp génn ñëw xeex. Famille amul, ñoom ñëpp Sénégal ñëpp ay famille lañ, koo ci xool ñëpp ay mbokk lañ. Donc ñëpp dañoo war a di génn di ñaxtu, ndaxte lii ñu teg nii du ñu ndongo de. Chaque jour ñi ngi tànn kenn parce que xamuñu fi ñu jëm, ñoom xamuñu fi ñu jëm, moo tax chaque jour ñuy jàpp ku ne. Xamuñu fi ñu jëm, gàcce moo leen jàpp, ndax mënuñoo libéré kenn fu mu toll nii, ndax dañuy naan bu ñu leen libéré dañuy naan li ñu doon def nekku ci yoon, nekku ci dëgg. Fu mu toll nii xamuñu ñoom fu ñu munti ne, xamuñu fi ñu jëm. Fu ne dañuy dugg di jàpp, di inventé, di fen, di def lu ne ci ay magum jëmm. Wala amoon lu may wax, di ñaan ngeen di génn, di leen génn, bu leen ragal, kenn mënul jàpp kenn, kenn du jàpp kenn, dañuy génn dox suñu dox. Lii suñu droit la, dañ ko war a def, lii suñu droit la. Waaw, suñu droit la ñuy def ni kenn mënuñu loolu dara, kenn mënu ci dara, waaw.
Jërëjëf, tàcc leen ko bu baax a baax a baax. Bouna Ba, Bouna Ba mi demandé sur scène. Di fàttali sama gars yi ne leen la famille de Bouna Ba, la famille de Bouna Ba est demandée sur scène. Sama gars yi, mbaa xam ngeen leen, xam ngeen doomu ministre bu ñuy woowee Mariama Sarr dafa mbëkk doomu jàmbur ci VDN bi, mu nekk dans une situation de coma, mu daw ba ko fa. Bu muy daw mu mbëkkaat beneen piéton, ñuy wax ca lay yem. Xam ngeen ni fanaanul garde à vue.
Ñu ngi woo Saliou Ndiaye mu ñëw sur scène.
La famille de Saliou.
Saliou Ndiaye.
Saliou Ndiaye est demandé sur scène. Waaye li gën a pire mooy doomu Mariama Sarr boobu nga xamante ne bu muy dawal amul permis, mbëkk doomu jàmbur, taxawul, def délit de fuite. Procureur da koo bàyyi mu ñibbi këram, nee na du ko toppee dara. Xam ngeen lan moo tax? Est-ce qu'il est là? Khadija Mahécor est demandée sur scène pour mu wax ci turu Waa Guédiawaye.
waa Guédiawaye. Mu ànd ak doomu Ami Ndiaye ci kaw scène.
Mu ànd ak doomu Ami Ndiaye ñëw yéeg ci kaw scène. La mairesse Khadija Mahécor Diouf est demandée. En attendant ma poursuivre sama analyse, di leen wax ni doomu Mariama Sarr boobu kenn tëju ko ci kaso bi. Procureur nee na ki mu fiir baale na, keneen ku mu fiir bu muy daw kenn xamul ko, kenn identifié ko, moo tax mënu topp dossier bi. Ma leen di ne apprenti juriste yi suñu déggee li war nañu rus. Le procureur de la République est le maître des poursuites. Dama ne su victime bi baalee, action civile lay fay, waaye du éteindre mukk l'action publique. Le procureur est censé de protéger la société. Ana Khadija Mahécor, il est là?
Saliou Ndiaye bu nga yéeg.
Saliou Ndiaye yéegal. En attendant, la mairesse de Golf Sud, la battante, la patriote, Khadija Mahécor, la lionne. Aliou Sané, maa ngi lay seen, maa ngi lay seen nag, ma bàyyi tay mais garaawul. Sama grand Aliou Sané, coordonnateur Y'en a marre, il est là. Mourtala Seck, il est là, le coordonnateur du collectif Ñoo Lank. Saliou Ndiaye, il est là, on va lui donner la parole. En attendant, Khadija Mahécor Seck, la mairesse de Golf Sud, mën na jege si. Saliou Ndiaye, avancé tuuti, avancé. Voilà, vous êtes en face de l'opinion nationale comme internationale, vous avez la parole.
Merci. Asalaamaaleykum mboolem yéen ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di rafetlu taxawaay bi nga xamante ne ni population Sénégal bi taxaw nañ ko pour xeex li nga xamante ne moom mooy injustice. Waaye ba léegi rek ñuy dellu di taxaw ñun ñëpp pour jàppalante ñëpp ñi nga xamante ne ni dañ leen a téye ci lu dul dëgg, suñu mbokk yi nga xamante ne dañ leen a jàpp ci lu dul dëgg ak ci lu dul yoon, ñu war leen a bàyyi. Kon nañu libéré ki nga xamante ne moom mooy professeur Omar Diagne, waaye nañ libéré ki nga xamante ne moom mooy Karim Gueye, nañ ko bàyyi mu daal dem ñibbi. Waaye nañ libéré Ousmane Diagne, nañ libéré mboolem détenu bi nga xam ne dañ koo téye politiquement. Waaye duñ jeexal tamit lu dul ne dañoo wax ci ñi nga xamante ne ni dañ leen a téye ci lu dul dëgg, tuumal leen mbirum terrorisme, Pour xeex leen ci lu aju li nga xamante ne mooy seen wàllu diine, ni ki mel ni Mokhtar Joxaane, ni ki mel ni Mohamed Ndiaye, ni ki mel ni Ibrahima Ba, ni ki mel ni Ibrahima Mballo, ni ki mel ni Ibrahima Diallo. Ñu téye leen ci lu dul dëgg ak lu dul yoon. Ñu ngi sàkku ci ñi nga xamante ne mboolem sénégalais ñu taxaw pour jàppale leen, ñu daal di teg mbir yi ci yoon, ngir ne ñoom defuñu dara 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 luy waral ñu daal di leen jàpp. Ñu leen di yëpp di leen ziar. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, am na carte d'identité bu fi réer.
Ci turu Kémo Sonko.
Kémo Sonko, carte d'identité dafa réer, mun na ko ñëw jël ci oto bi. Donc nous allons passer la parole à la famille de Amidia ki ñuy jiiñ terroriste te ay doomam taxaw nii, ñoom la ñuy jox kàddu. Avancé tuuti. Donc ces enfants sont là, ces filles sont là, elles n'ont qu'à avancer toutes devant la scène. Vous avez la parole pour quelques minutes.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñun la ay doomu Amidia ñi nga xamante ni dañ koo jiiñ force spéciale. On a besoin de notre maman. École ibbi na, dañoo war a jàng, soxla suñu yaay suñu wet. Liñ ko jiiñ dara du si dëgg, ndax day dem di ñu yóbbaale, di def loo xamante ni lépp pour yoon la. Bàyyi leen suñu yaay, ñu dañoo bëgg a jàng ak xel mu dal. On a besoin de notre maman, elle n'a rien fait. Libérez Amidia.
Libérez Amidia.
Libérez Amidia. Libérez Amidia.
Libérez Amidia. Merci beaucoup. Ñu ngi woo waa mouvement Magui Pastef.
Xolam moo fees, mënul continuer. Jërëjëf waa mouvement Magui Pastef, vous êtes demandé sur scène. Waa mouvement Magui Pastef est demandé sur scène. Waaye sama gars yi, presse bi ñu ngi kaas ci man nu ma koy téye. Waaw, baax na, Yàlla baax na, ma boole ko. Waaw, kon baax na. Ayca, bi ñuy jox kàddu gi mouvement Magui Pastef.
Heure bi xaw nañu xat.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaw, nañu wax jàmm, jàmm, jàmm rek. Jàmm nag mu ngi doore ci kenn ku ne